Li ñu doxawoon di ko xeex ak lu bari ci Sénégalais yi, surtout patriotes yi ak ñi bëgg dëgg, mooy Yàlla delloosi ko ci suñu wet, parce que réew mi jaral na ko lu nekk, te lu mu ñàkk rek réew mee ko ko xañ. Ndax foog naa nekk patriote rek daa metti, en attendant nekk ko rek, parce que yombul. Bon, li ma bëggoon a wax aussi, Serigne Assane wax na lépp, ndax sang bu tedd ba Serigne Saliou daa daan wax naan lu ñëpp xam, lu ci waay wax mu doy. Te wax dëgg Yàlla, li arab bi wax xayrul kàllaamu maa xalawa dala, am na ci. Wax ji gàtt na waaye tënku na. Waaye man mama yi sax dama ne woon li may jëf dama préféré mu ëpp li may wax, parce que ku ne xam na ne avant màggal ba léegi maa ngi toog sama roq di liggéey, di am lu may pare. Ndax boo yoot muus dem ba téye ak kuur, da ngay moytu bruit bala laa dégg. Ci coocu lañ nekk. Mënuñoo wax aussi te dëkk Touba, te ma yaakaar ne bu fekkoon ne waa Europe wala Amérique dañuy ñëw Sénégal di sowe waa Sénégal, foog naa ne Touba lañ war a njëkke, ndax urgence bi fii la ëppee. Parce que boo demee ci dëkk yi gën a reculé ci Sénégal, ña ngay naan. 21e siècle moom, Touba rek laa gis ci dëkk buy manqué ndox. Te loolu du sababu, du loo xam ne Yàlla moo ñu ko teg. Nañ ci génne Yàlla ba mu set wicc. Macky Sall moo ñu ko teg, parce que Macky Sall daa am loo xam ne da koo réussir. Daa am loo xam mbañeel gi mu am digganteem ak Touba moom am na ci ndam, bàkku na ci, yëkkati loxo yi def nii, parce que lam ci bëggoon, ku waxal Yàlla xam ne am na ko ci. Bu doon ab xeex moom, dama naan dóor nañ kenn ki ba toog ci kol bi, ndax ñun lu ñu mën lépp def nañ ko pour wone ko ne ko ànduñoo ak yow, bañuñu ko nag ngir nit ak nit, parce que fii ñu jàng ñoo fi dëkk, ñu yar ñoo fi dëkk, ay borom xam-xam ñoo fi dëkk. Mais nit doo ko bañ, waaye jikkoom ak jëfalin ngay bañ. Te képp ku baax dina bañ doxalinu président Macky Sall, ndax doxalinam baaxul. Li njëkk mooy boo nee ko jàkk xam ne amul yërmande ci nit ñi, te ku yërëmul nit ñi, Yàlla du la yërëm. Te Macky Sall yërëmul nit ñi. Sénégal neex naa yor. Macky Sall bu amoon yërmande képp mën naa jàll, parce que li mu def Sénégalais yi mel ni dara xewut. Macky Sall lim ñu def dafa mel ni dafa dugg suñu biir kër yi, këpp suñu añ, jël suñu jabar bokk yóbbaale. Mais kii lu xew? Bon, ma dikkaat ci Touba ak manqué ndox mi fi nekk. Ku ne xam na ne agresseurs yi nekk ci dëkk bi yëpp, même 4x4 yi doon daw di dajji magasin jàmbur yi, maîtriser nañ leen, yóbbu leen 100 mètres. Malfaiteurs yëpp presque jàpp nañ leen, mais kuy tëji woon mënoo koo jàpp. Point de interrogation la. Macky Sall moo nekk ci ndox mi. Gëm na ne Touba woon ginnaaw gën ko woon ginnaaw, parce que ànduñoo ak moom xalaat, dañ koo bañ. Moo tax moom it lépp lu man ci toroxal ñu dina ko def, mais mi ngi am ndam ci loolu. Ah, màggalu Touba, koo laaj 100 000 francs pour say gan am ndox, da nga koy joxe. Man koñ bii ma dëkk ba nii may waxee yow, ñu ngi yor sareetu mbaam di root, te moo fii ak jumaa ja presque 1 kilomètre la. Kon bu ñu demee ci ruq yi gën a reculé, kon ñooñu ñi ngi dee. Man sama kër diiraa màggal sareetu mbaam laay roote ba jamono ji may wax ak yow. Te bu ñu ma laajoon man 500 000 personnel, man ma joxe ko pour am ndox. Mais nañu wax nit ñi dëgg. Macky Sall, mais bàyyil woon yi ngay tëj ñu. Comme ministre bi ñëw na ne ndoxum Touba dinañ ci waxtaan, li ñu bëgg mooy ñu fay ko, mais nañ ko fay te nit ñi naan sangu. Deuxième capitale économie ci làmmeñ la yem, ci làmmeñ la yem. Bu fekkee nag état bi li muy gagné biir Touba, loolu Touba mooy deuxième capitale économique, parce que li mu fiy gagné à part Dakar du ko gagné feneen. Mais li mu fiy gagné bu ko coppoon delloowaat ko ci dëkk bi rek, jafe-jafe yi yëpp du am. Waaye Macky Sall dafa gëm ne fu Touba amee ndam, moom mu am defet. Ci réew moo xam ne dañ ko jox, jox ko suñuy milliards, jox ko suñu lépp, ne ko toppatoo ñu. Loolu nag def na ko ba pare. Li ci gën a naqari nag, dañ naan bu ko wax, ndax lii xew moom ñëpp teg ci seen bët, xam ne du dëgg du yoon, waaye kenn ñemewu koo wax. Dolli ci dañuy ñëw nag ne la lépp mujj léegi, lépp ndox mi am na. Yow deuxième capitale économie, mais ndox mi ci kaw, ndox mi taa mënoo koo évacuer, mi suulu mënoo koo sulli, nit ñi naan ci sangu. Deuxième capitale économie boobu ci làmmeñ la yem. Ak it Ñun ñi nga xam ne dañuy liggéey, nekk ay directeur d'entreprise, yor ay société, xam nañu Touba, à part Dakar moo ci topp, Mbour topp ci. Tey mairie bii fi nekk nga xam ne royaume la, dictature la, parce que damay wax ne mbooloo bu ñu àndee di dox, buñ dëppee ñi mujjoon ginnaaw ñooy jiitu. Waaye Abdou Lahad Ka wërta yor mairie Touba, mérito wu ko, parce que daa amul xam-xam bi. Ab dëkk doo ko jox nit ngir sama mbokk la wala ngir sama taalibe la, loolu jaadu wut. Li jaadu mooy ku ko xam-xamam mate ñu jox ko ko. Mais Abdou Lahad Ka mérito wul yor mairie Touba. Alxaqu saabitu wa amal baatinu. Koo xam ne buy wax complexe, yaakaar na ne boo xul français jàngut, taxaw naan 1 kilo sucre, yoo wax yoo xam ne sëñ bi damaa nekk Corée du Sud di ko seetaan, benn waaye di ma laaj naan ma kii lu muy wax, ma ne ko kii mooy deuxième comédien Sénégal. Bëgguma ko wax ne ko kii dara la fa, parce que loolu gàcce féetewu ko kaw. Aw turam mënu koo bind, mais du jaar-jaar bi, du xam-xam bi, du bëgg gi dëkk bi. Ñu jox ko dëkk bi, attanut ay dàllam. Fépp fu mu taxawee rek yaakaar na ne fii dafaa war a jëlee xaalis, te budget bi ci nit ñi lañ koy jëlee. Man mii damay def 30 millions ci Touba par année. Samay entreprise damay fay li ma war a fay, dama koy fay. Màggal, oto bu fi dugg 150 000 lay fay, oto bu ndaw bu fi dugg 75 000. Sareet yi ngay gis li fi nekk mën na 4000 sareet. Sareet bu nekk bu fayee 15 000 francs, mais loolu ñaata la ci million? Ku ma sa gis oto mbalit corne sa buntu kër ne mbalit mi laay jël. Mais même ñun ñi nga xam ne dañuy dugal dara ci maire bi, dañoo war a woo ñu ciy waxtaan. Su fekkee defuñu ko ngir la sëñ Saliou tegoon dugg ne kër sëñ Touba gu nekk nañ fa jël kenn ñu seere maire bi sax. Man damay wax ne man économiquement amul personne bu taxaw Touba bu ëpp loo xam ne ëpp nga ma looy dugal ci mairie Touba. Ba pare man ki ma jur sëñ Touba ko yar ci loxoom, doomi sëñ Touba yar ma, may économiste si nekk ci dëkk bi di employé lu mat presque 60 ndaw. Ñu jël ay gone yoo xam ne nangu ñoo liggéey, yagar yagar yi topp ministre yi di leen ŋàbbal seen i dàll, yor ñaari portable, ripoor lèvre say tuñ, xeesal ko, wut sa benn jasneer sol ko, di fénqali kilifa yi. Kër kilifa goo dugg ne gii wax na la lee, gee wax na la lee. Tax ñu jël leen teg ci maire bi, jël liggéeykat yi delloo ginnaaw. Nanu dimbali liggéeykat yi, wax ak liggéeykat yi, parce que ñun amuñu benn intérêt lu dul ndamul sëñ Tuubaa mooy su ndam. Man nag heure bu ma noppee wax dëgg damay dee celli mag du nelaw. Suñu noppi gii dañoo yor yatu baax te jege muus mi war a sàcc jën wi ñu seen ko. Maa ngi dégg nag fan yi balaa loolu sax, sëñ Assane, sa mbir yow dafa cohérent wut. Li tax cohérent wut mooy nan la ñuy jàppe koo xam ne dañ ne yow yaa doon woote manifestation yi, te yow maanaam demande bañ def sa tour nekku ci, amul benn vidéo boo def di woote. Man mii maa defoon vidéo di woote na ñëw leen bawal ñu xeex ak Macky Sall, ñu bàyyi ma fi. Jàpp la bañ la jàppee taxaw ci yoonu garage Dakar yi, gone yi demoon football yi, ñiy jàngi woon, ñi jëli cours de soir, ñëpp ñu jàpp leen defeere ne sëñ Assane Mbacké yow yaay coupable bi, yow yaa leen tojloo, yow laan sànnloo. Mais yow mi coupable bi, nan lañ lay bàyyee ñu defu dara ñu bàyyi ñu continuer téye leen? Wala yow yaa am tur, wala yow yaa am ay mbokk? Abdou Sylla mii nga xam ne 28 la nekkoon sama buntu kër di fa liggéey di jaay ay portable. Abdou Sylla mës am ñetti dépense yu sësaloo, bu amee ñaar benn ba nële lay tege ji, day toog ñetti fan door koo am. Yor jabaram, yor doomam, di góorgóorlu, sàccut, ñu war koo dimbali, teg ko ci ay conditions, jàpp ko teg ko ci kaso bi. Presque am na fa 2 at ci manifestation yoo xam ne Touba la jóge woon dem fa, defut waxut. Ñu jàpp ko ba mu neex leen, ñu bàyyi ko, relaxé ko pur et simple. Mu ñëw sama kër, ñu woowaat ko pour mu jël si portable am, mu demaat ñu téye ko. Boobaak léegi mën na 2 at presque. Xoolal ku ñuy wax Bada Ndiaye, koo xam ne yow handicapé la, boo ko gisoon di dox fii, bu doon jóge ci buntu bay dox di ñëw, balaa egg si dina fi am 2 fan ci yoon wi. Koo xam ne dox bu baax sax mënu ko, ñu jàpp ko ci ay erreur yoo xam ne kenn xamul. Koo xam ne dañ koo war a faji, jàppale ko, dimbali ko, jàpp ko def ko ci kaso ba jamono ji. Loolu fu ñu ko teg? Macky Sall nañ ko wax dëgg mu am yërmande. Mais Sénégal li tax man bëggatumaa wax Sénégal, woykat bi doon wax naan dëgg man fen, waaye fii ñu nekk fena fi man dëgg. Loolu mooy dëgg. Rey nañ fi nit ngir dëgg, dàq na nit mu génn ndax dëgg, jël nañ nit def ci kaso bi ndax dëgg. Fenkat yépp a ngi am jàmm, yor kaat-kaat yu baax, di ñam seen wàll ci kii, yor seeni portable, wër lu waay wax ñu dugg ci. Ñoom lañ favoriser, bàyyi liggéeykat yi, bàyyi ñi bëgg dëgg. Mais réew moomu fu mu am, mais lu mel nii, président bu mel ni Macky Sall rek lañ mérito. Xam nga yàlla suñu borom, askan wu muy fal njiit day jël tuuti ci seen jikko. Bi ñu amee Macky Sall nag, ma xool télé yi, nit ñi nekk fii wax waxu làmb, wax waxu nangam nangam, ak Afrique gépp jóg di dox. Xoolal sous-région bi, xoolal Sahel bi, ñëpp ximuli ko di yeewu, jël tubaab yi takk leen ba dëgër, sànni, teg leen ci seen tegukaay. Sëñ bi Man Sénégal rek ak xëy na Côte d'Ivoire laa fi gis ci dëkk yoo xam ne ñu ngi nelaw ba léegi. Te ñun ñoo gën a ñoo pour ñun booy pour man booy xool ñun ñoo gën a intelligent ñooñu quoi. Mais suñu intelligent dafa mel ni sangu ak sol yére ci la yem quoi. Mais 21e siècle, ku mel ni Macky Sall ak dynamique bi tubaab yi jiital ko mu muy dal ci kaw nit ñi, ñu torox àllub neen, ñii di dem ci gaal gi, ñii di fay 5 millions pour dem Amérique. Maa ngi leen di conseiller nañ ko yokk. Ku sa yaay am ay lam na ko jaay jox sa doom mu dem. Dëkk bi du baax, barki Sëñ Tuubaa du baax. Dëkk bu ñu ginnaawal dëgg jël fen teg ci kaw dañuy alku. Man de bu ma fi barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama njaboot gu sew gi tax ak it maa ngi mos dara bu wóor. État baa ngi yàq, mais maa ngi sant Yàlla. Waaye billahi wallahi wa taalaahi da man maa ngi xiine mii na. Ku mën a dem Amérique demal, du baax na. Yaakaar ji seen yaakaar ji tas kanam la jëm. Bu ñu demee ba Amadou Ba yor économie Sénégal, ceeb bu weex sax amatul bëggëj léegi. Mais Amadou Ba lan mais lan la yorul? Yor na économie bi, yëf yi nërmeelu. Entreprise yu bari man yu ma xamoon ma daan jëflanteeg ñoom daanu nan. Entreprise français yi jëm ca kaw. Yow da ngay dem France, xam nga ne yow sénégalais bi mënoo faa am dara, xanaa day fekk français bi soxlawu ko. Mais ñun luñ baaxle France yi jël yóbbu, luñ bon lay ñu jël. Ba pare dañuy ñëw suñ biir dëkk nag ñu doonaat seeni surga boole ci. Waaye nag xam nga liy problème, tubaab dafa yeewu. Tubaab moom yoonam nekkut ci population bi, day fexe ba ñun ki ñu fonk fal ko, mu jël ko def ko mbindaan, yeew ko di ko jariñoo. Su yoonam nekkut ci ñun population bi quoi. Mais dina fexe ba képp kun fi teg mu jël la yeew la ci buum. Ku yor économie ak finance, ceeb bu weex mënatut a am suul. Nga yor premier ministre, ndaw ñiy dee, ñii di dem ci gaal gi, buñ la joxee réew mi baa dun ñun ñi fi des a kus néew di ñam dara baa doon farfaatu ñun. Focus leen ci déglu Ousmane Sonko. Bu tayee ñu ne yow nan ngay duggee ci oto na da ngay dem Dakar, dem ba buntu Pikine nga gedd oto bi ne wàcc naa, yaa xam boo wàccut nooy def, egg nga Dakar di. Amadou Ba noonu la def, nguur gu des 3 mois ak ay Mame Boye Diao génn nii mbel-mbel yi. Barki Sëñ Touba damay toog, mais damay jooy, damay toog yor sama xaalis sama poos, dara awma benn problème, mais damay jooy. Lu tax may jooy? Waaye façon nit ñii ñu jiite ak ñun niveau bi ñu amee ak yeewute gi ñu amee ak civilisé gi ñu amee. Xam nga chaque jour dañuy wax ne réew mi Bamba ko moom, nañ bàyyi Bamba mi ñuy tooñ. Bamba moomut réew mi, ndax fa ñuy dogale réew mi sax, waaye Bamba faru fa ne. Sëñ Touba lim réussir mooy fexe ba ñu sañ a jaamu Yàlla te tubaab bi du yeew kenn, ku nekk di dund diineem. Mais ba tey réew mi tubaab bee ko moom. Xuraan baranko degolay maamam fii la ñëw def loo defut, ñu jàpp ko ca bis ba degol ne nii ñu bakko. Yow Sëñ Touba di sa maam, 7 mois ñu nga bërëng yu set wicc yu wéqu ba sedd, ñu ngi nii di la doog a bàyyi, kenn baalu la, da ngaa tëdd sa pen. Kon yow maanaam taxawaay sañ-sañ bi fi doomu sëtub degol am amoo ko fi, te Sëñ Touba sa maama xeex lépp. Kon nañ defaraat toogaay yi, bàyyi wax ji. Leneen li may wax nag mooy lépp loo fa gis ci wàllu politique ak développement te du Ousmane Sonko ay fen la. Ousmane Sonko rek ay dëgg. Man kenn mënu maa nax, damaa yàgg ci game bi, ab sëriñ laa, mais underground bi moom Yàllaa def dama koo maîtriser. Ñoom ñëppay fen, kenn waxu ci dëgg. Koo ci gis boppam la lay gëmloo, te bu ñamee dara daw génn. Koo fi jàpp ku dul Ousmane Sonko buum gi, xam nga di nga jëndum xar jiital ba egg rendi muy am tabaski, mais ku yee ku dem ca daral ga yeewum xar te xooloo ko, boo demee ba sa kër ab bukki lay doon. Ku dul Ousmane Sonko ab bukki nga ci ñoom. Gëmuñu réew mi, bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg. 2000 élection yi jàll wone preuve bi, wone na ko. Man de maanaam doon naa jàppale nit ci comportement am ak lu ma woonoon, mais ba ma jógee ca loola saytu politiciens yi fi nekk, jàkkaarloog Ousmane Sonko saytu ko. Man moom instant yi bu ma defatee erreur politique bu ma kenn jéggal, ndax képp ku bëgg politicien bu bëgg a def erreur politique rek àndal ak keneen ku dul Ousmane Sonko. Ku bëgg sa erreur politique jeex, jàppal ci Ousmane Sonko, mooy ci Ousmane Sonko. Mais ku bëgg say erreur politique ak say juum ak say gëlëm wala yëkkati ndaamalu tekkiwut dara di ko naan xam nay bayit ak bu xamee bayit lu ci suñu yoon, kuy wëri bayit day dem ci Idrissa Seck. Yàlla ma Yàlla jéggal ci li ma mës a yëkkati Idrissa Seck ak di ko jàppale. Barki Sëñ Touba, loolu jooy naa ci 2 fan yu tegaloo. Yàlla na ma Yàlla jéggal ci jéem a jàppale Idrissa Seck gi ma doon jàppale ngir bayit. Maa ko dàqi bayit gën ko koo neexle, te ay bayitam da koo fortaat, te samay bayit Sëñ Saliou ma ko jàngal, may dof dof lu dem di ko topp ngir bayit. Yàlla na ma Yàlla jéggal loolu. Ndaw lu ci bañ a juum daal, te bëgg sa réew, te bëgg lii Sahel bi am ñu am ko. Li Sahel bi am weesuwut nga dëkk ci sa kër, Yor sa soxna di joxe dépasse am fa baat mooy li Sahel am. Mais ñun liñ nekk ak Côte d'Ivoire ak yeneen réew yi mooy nga nekk sa jëkkër, nga nekk ci sa kër, yor sa jabar, surga ba bu guddi jotee mu jàpp sa loxob jabar yóbbu. Ñun ci loolu rek lan ne, newuñ ci dara lus xam, newuñ ci dara lus xam. Te ñii yeewu ba maanaam, c'est-à-dire jëmmi won ginnaaw France rek doy na développement, parce que loo mën a am te sa xel développé wul, dafay mel ni yow amoo dara. Bala maa ñëwaat, bala maa tëj nag, ma ñëwaat ci dëkk bi. Macky Sall moom ñaar yooyu la réussir: fexe ba Touba woon ginnaaw gi mu ko woon ginnaaw, mu xeex ak ñoom, saboote leen, teg leen ay coono yu metti. Loolu moom réussir na ko. Ak ñi yenn ñi woote woo kilifa, mu wone ne leen nguur lañ bëgg ak alal, leneen ñoru leen. Ñaar yooyu moom xawma lu Macky Sall réussirul, mais réussir na loolu. Waaye na xam ne sëñ Muntaxa ku baax la. Bu dul dara, lii muy def population Touba defuñu ko, sëñ Muntaxa la koy def. Parce que buñ ne 21e siècle, dëkk ba nga xam ne nee nañ mooy deuxième capitale, mënuñoo naan ah loola borom dëkk ba ngay saboté, waaye saboté woo ña ko dëkke. Te loolu lenn rek a tax mënta gañe dëkk bi, parce que bokkuñoo ak moom ngëm-ngëm. Parce que moom rek mooy président bi fi njëkk jaar ñàkk Touba. Touba nag xaalis jëndu leen dara, kafu leen, parce que ay liggéeykat lañ. Bawol bawol yi moom, ku leen xam ca pàkku biteel ba jamono ji, liggéey ak dundee lañ xam. Dañoo am modèle économique, yaakaaruñ ci état dara. Li nga man rek mooy bëgg réew mi nekk ci dëgg, ñu ànd ak yow. Mais ñi ngi fi gis ñëpp ñuy yagar yagar yi doon ay maanaam bukki yu, maanaam bukki yu sangoo deru bëy. Sëñ bi newut ci ñoom. Te dañoo Macky dafa jaxase mbir mi ba dafa fexe ba taxaw ci ginnaaw sëñ Muntaxa. Sa bu la sànnee xeer, yow boo ko sànnee day waaf. Daanaka boo waxee dafay mel ni li ngay wax lu jege sëñ bi. Loolu lépp nag maanaam da koo réussir ci politique. Kuy def lu Macky Sall mooy kii xëy soo ba ngoon di def lu bon, ñu koy waxal lu baax. Loolu lépp nag stratégie politique la bu mu teg. Waaye nag na xam ne celli mag du nelaw, te loolu muy dox xam nañu ko. Dëkk bii nag dañoo xeex ak Macky Sall ba teg ko ci àndam, musu fee am dara, musu fee gaña dara. Ña ko doon def ñun ñii la. Amadou Ba, li sa patron mënta am, li nga am ba Cour des comptes épinglé la. Mais saa waay, nit nan nga mën a dugge sa kër fekk fa koy wekki sa écran plat, nga jàpp ko, ñu defeere ko, ëllëg sa nga dajeek moom ca maquette ba di wut gardien, di jël kooko di ko indi sa kër muy garder? Mooy Amadou Ba. Yow jàpp nga nit loxo ci poche, Cour des comptes épinglé ko ak ñu sew ñu ko wër, ëllëg nga ne da nga koy far jox, da nga koy jox réew mi. Mais ñun bu ñu defee loolu, mais barke sëñ Touba, lu mel noonu buy bëgg am, man ma tuxu Gàmbi. Mais man sama jooy yi dama koy bàyyi te génn réew mi. Ndaw ñi nañ xam liñ bëgg, nañu xam liñ bëgg. Système bii fi nekk, fekk mi ngi fi nekk ñuy alku. Ñaari intérêt mënta daje ci menn mbir. Lenn mën a nekk, ngeen bàyyi politiciens yii di magi démb yi nekk fi, li Wally Seck naan magi démb yaa ngi, ñoom Khalifa Sall ak ñii nga xam ne seen bopp képp leen ñor ak intérêt France. Nañ leen buub takk ci saako comme ni ñuy sànnee ay muus yu ndaw. Bu ñu ko defut duñ am jàmm. Bu ngeen ko defut, bu yeboo Nicaragua gee ngeen jëm, ngeen gën koo dëgmal te mu gën a yaatu, te xam ne du ngeen tekki dara. Heure bu ngeen gisee Ousmane Sonko ci bopp réew mi nag, paasaat leen gedd la ngeen am Nicaragua ñëw, te xam ne fii li fi nekk nekkul Amérique. Parce que am nañ or, am nañ diamant, am nañ zircon, am sëñ Touba, am Ousmane Sonko ci wet gi. Mais sunu yaafuus bu mu tax ñu mel ni Éthiopie. Déggal ma naan Éthiopie, Éthiopie sax dem na, Rwanda sax dem na, xanaa Haïti laay wax, ndax séisme ba fa amoon. Ñun fu am séisme rek lañ mën a tollool, parce que ñun dañuy gas, ñee di suul, ndam du am. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, maa ngi jéggulu nag ndax mbir mi xaabaabal na, comme ni ko sëñ Assane Mbacké waxee. Ak benn tukki européenne ak américaine bu ñuy waajal maak moom pour dem nemmeeku patriotes yi, wax ak ñoom, parce que réew mi moom wax fi amatul benn benn njariñ, ndax wax dëgg Yàlla fen daa xeex ak dëgg ba toog ci jox bi. Kon ñiy wax dëgg nan toog, amatul dara lu ñuy wax. Parce que man li ma xam ci démocratie mooy président nekk di doxal, nguur nekk di doxal, njuumte yi muy def nga koy fàttali mu ciy fortaatu. Waaye nag bu demee ba faalewul lenn, da ngay baal leen ma, da ngay noppi mbaa nga dem ci kaso bi mbaa nga exilé. Man de du ma noppi, waaye pare naa pour dem ci kaso bi wala ma dee. Du ma noppi, du ma tukki. Ñaar yëpp nag am naa possibilité, mais du ma ko def. Man bu may dund ba heure bii Maanaam la tubaab ba bëggoon ci sa maam bu amoon, man du ma judd, ndax dane tubaab bi dane woon da ngeen di bàyyi sëñ Touba. Sama maam ne ko da ngay kàcc, dañuy dem Touba folli la tey tekk sa ndomb ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk. Moo tax ma ne ci yoon wi laa, ci Sonko laa. Ñaar yi gën Sénégal gën fee dal sama xel mooy yoonu murit. Bu dee ci wàllu politique, Ousmane Sonko du sëriñ, toppee wuñ ko diine, maa ko raw ci diine fuuf, damaa jàng bay bëgg a dee économiquement te néew ma, waaye dëgg ji mu yor ak xol bu set bi mu yor ak yéene ju rafet ji mu yor moo ma mën a booleeg moom, mais du leneen. Nañu bàyyi ay jëbolise fi ngeen teg Ousmane Sonko. Ku ne ci dëgg kay ñu teg la ci kaw, dëgg rek kay dëgg di. Mais Ousmane Sonko li mu am lépp dëgg ko ko may. Ñeneen ñi li ñàkk fena leen ko xañ ak sàcc. Ku nekk na jël sab cër, na buur mosal nu boole ci aar nu te gaaw teggil nu Macky ci réew mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.